Néew na fuñ dul daje, mais néew na itam nga gis xale yi di ko jàng. Tey ndax am na enseignement yoo xamante ni tey xale yi ñu ngi koy bàyyi xel ci njàngu Cheikh Ahmadou Bamba?
Waaw, loolu mooy sunu problème. Fi mu ne nii ñun ñi yilif ku ne sa njaboot war ngaa góorgóorlu ba jàngal leen li sëñ Tuubaa bind. Ndax sëriñ bi bi muy jaamaarloo ak nasaraan bi, moom idéologie li mu soxla bëgg nu mel ko, da koo bind ci téere te yóbbulu ko boppam, ñun la ko bàyyil. Kon bëgg na loolu nu xam ko, xamal ko sunu njaboot, ndax bàyyi woon na xel yittey nasaraan yi ak ni ñuy yàqe. Te sëñ Tuubaa moo waxoon sëñ Mouhamed Mbaye, su ma tëddee ci suuf 50 at mat na ko. Ndax 1927 la dem, 1977 atum UNESCO ci la sëñ bi tëdd 50 ans ci suuf. Mu ni su boobaa ñett dina fi jóge, dootul mën a mate ñett, te ñett a ko fii jële. Su boobaa mu ni di ngeen gis liimaan ngëm Yàlla jóge fi. Mu ni su boobaa alal moo ko fii jële, bëgg alal. Kenn dootul am ngëm gu dëgër ngir bëgg alal. Mu ni su boobaa diine ji dinañ ko fi jële complètement, l'islam. Te nee na tubaab bee ko fii jële. Su boobaa rafetal ixsaan dina fi jóge, jigéen ñee ko fii jële. Jigéen ñee ko fii jële. Tey jii jigéen ñi ñan ñoo ci tënku di sëñ Tuubaa jàngale? Kenn defu ko ci. Te boo koo ci génnee ni ko gëmoo sëñ Tuubaa, léegi mu xeex ak yow. Kon la mu waxoon yooyu yëpp dafiy jóge, àgg nañ ci. Li mu bëgg moom da ko taalif ci ay téere jox na ko. Bu dee da ngaa soxla xam-xamu fiq, mooy liy tax nga mën a xam noo jaamoo Yàlla, lu ci yàqu noo koy réparé, bind na ci lu ni gàññi. Tasawudu sixaar mii ci la bokk.
Ci boobu sax laa bëggoon wax, ndax li tax waxul tazawudul kubra wala kibaar, mais dafa ni tazawudu sixaar, yóbbalu ndaw ñi. Est-ce que yóbbalu ndaw ñooñu tey mënuñu ko def ay pàcc yoo xamante ne tey ndaw ñi mën nañ ci jariñu, ñu xam ni lii mbindum ku tedd ki la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñu mën ci jër ay repère?
Xam nga moom sax bu nee tasawudu sixaar, maam Cerno waxoon na ko, waxoon na ko kilifa gu mag, dane ko ba sëñ Tuubaa yow tasawudu sixaar, yow ñoo jàppee sixaar? Mu naan ko xanaa ndaw ñi, mu ne ko déedéet, ñun ponkal yi ñooy ndaw ci moom.
Waaw.
Ibrahima mel na ni wax na tam tasawudu subaan, nga xam ne beneen tranche d'âge lay doon.
Ñaar lañu, ñoo nuroo rek. Bii da ko def yóbbalu ndaw ñi, bii mu def ko yóbbalu waxambaane yi. Te boo xoolee bopp tasawudu subaan lam ca wax, dañu yaa maasara subaan in xiftum xajal fa xaddimoo taaluman ala amal. Dañu yéen waxambaane yi, su ngeen ragalee gàcce, gàcce mën naa dikkal ko ne, su ngeen ko ragalee bala ngeen di demati fenn wax wala ngeen di jëf, na ngeen xam ba noppi. Kon bala ngeen di def dara action, na ko science précédé jiitu ko. Loolu lay dégle ca tasawudu subaan. Nga gis kon tasawudu sixaar, tasawudu subaan, jaalibatul buróor, jasbatu sixaar, dégg nga, faydul xanniyul mughni, téere bu mel ni al jawharu nafis, nga xam ni laxdari yu la jël bu Abdourahman al Laxdari, saraa ko, indiwaat ko moom ci nasmu lu jafee ngoog. Xam nga fekk loo xam ni nasru la, mooy prose, nga togg ko ci versification def ko nasmu moom sëñ Tuubaa. Ki koy jàng da koy mën a mokkal ba noppi, ndax way yépp day nuroo ni mu daanoo ba pare di xamaale attey diine. Noonu lu ko sëñ Tuubaa togge. Liggéey nëx ju xadaa il xaaj pour ki amul teggin, moo xam nooy waxee ak say wéjur, nooy tëddee ci lal, nooy jaare ci ay kilifa yu toog, looy commencé ay kaddu, noo war di waxe, noo war di comporté woo, nan ngay wax ak ku la mag, nan ngay wax ak koo bokkal jamono ngeen tolloo, nan ngay yërëme ñi la féete ndaw. Def ko la politesse légale, mooy nëx ju xadaa il xaaj. Togg ko liggéey ci tasawuf. Gis ngeen li mu defar muy Masaalikul Jinaan, ba fii jamono toll kenn mënu koo dab ci boobu téere. Te ba mu koy liggéey amul 40 at. Te ba fii jamono toll kenn mënta dab téere bi. Loo jàng-jàng ba yëy téere yi, soo ñëwaatee waaru ci sëñ Tuubaa. Te problème yii di amoon wax na ko bu yàgg. Problème xale yii juddu tey, xale yii nga xam ni dañoo jàng tuuti di yëpp seen magi réew ak di leen saaga. Sëñ bi wax na seen mbir. Dafa wax ci biir Masaalikul Jinaan ni wasiatul miidaani laa yuq fiiha ibaa u namlatin sulookan fiiha. Nee na xam ngeen xorondom mooy melentaan.
Xorondom.
Mais Alaaji Abdoulaye Mbaye Peex nee na xorondom bu xëy suba teel ni duma jaar ci am lef, lef mooy avenue, yoon wu rëy.
Waaw.
Mu ni maa lànk duma ci jaar. Sëñ Tuubaa wax de. Mu ni ndax loolu day wàññi dara yaatuwaayu lef bi?
Da koy yokk.
Ah, Ki bañ ñi man du ma gëm mag ñii ci Sénégal.
Da koy yokk. Waaw.
Te yow mënoo ci dara. Saa suñu xëyee ay millions di ko gëm ak diraam, loo ci man ñu la dàq jàng ne ci.
Waaw, man bëggoon naa laa laaj foofu.
Waaw.
Leneen ca dal.
Waaw.
Ak ki ko mën a dindi.
Li leen ci dal.
Waaw.
Mooy xanaa dégg nga la Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké waxoon.
Waaw.
Jox leen ma ndaw ñi.
Ma def ci ñoom.
Ma def ci ñoom lam Sëriñ Tuubaa defoon ca mag ñi.
Waaw.
Ndéem yeewu ma ko te xam ne yeewee na ko.
Waaw.
Nga xool la mu yóbbu
Ndaw ña sax lay wax ni ñoom ndeem ndaw ña yeewuñu ko.
Waaw.
Ah, ndaw ña la bëgg a wax.
Waaw, ndaw ña lay Waaw.
wax. Dafa wax ni. Jox leen ma ndaw ñi.
Waaw.
Ma def ca ñoom la Sëñ Tuubaa doon def ca mag ña.
Waaw.
Ndeem ñoom ndaw ñi yeewuñu ko sax, ñu defal leen ko.
Nga gis nag léegi sëtam bii toog nee na Aïcha di Cheikh Mahamadul Muntaxa, ndaw ñi daañu dellu si ndax sëriñ bi bëgg na leen a soowe ci bu ñu déggalee Cheikh Ahmadul Muntaxa, te réew mi déggal na ko ndax lu muy def ci réew mi waxtaan na ko kilifa yi diine yépp ba ànd ko ñoom kaddu doog a jib. Ndax université bii mu indi njàng ak njàngalem sëñ Touba.
kay Moom da koo dégg.
Da koo dégg, sëñ Muntaxa da koo dégg. Moo tax jot na it xam ni boo yemoon ñu dal ndax Cheikh Mahamadul Muntaxa ñëwoon fi mu ne rek barki dem am na lu juddu Touba, mooy àndandoo taxaw ndawi Touba yi.
Waaw.
Gis nga ko.
Waaw.
Maa àndanteeg ñoom dem ci sëriñ bi mu jox leen ci ndigal.
Ñoom sëñ Abdoulaat Kébé.
Abdoulaat Kébé jiite ko.
Wax na ma waaw.
Nga gis nag réew mi, Abdoulaye Lam wax nga ko léegi, président de la République li mu ci def tey, waaye réew mi kenn mënu koo wax ci suqali ndaw ñi te boole woo ci nag ñu yor privé bi di dimbali ndaw ñi.
Waaw.
Lu mat a bàyyi xel la.
Waaw.
Borom société yi, xoolal bàyyi ci say la mu def Kaolack ak ñoom ak ñim ko nekkal, nga xool Abdoulaye Dia Sonico.
Wallaay ndeysaan.
Tubaarkàlla, nga xool ñooñu li ñu liggéey ci réew mi, nga gis bàyyi ci boo demee ba gis usine bi. Kon président de la République yéeneem mooy ndaw yëpp amum xëy. Jox na leen ko nag. Waaye ñim ko jox te ñuy ndaw ne ñoom nañ leen teg bët ba xam nu ñuy joxe ndaw ñi, ndax ndaw buy sedd ndaw waras na ko vérifier.
Dëgg la.
Waaye ma nga indi sëñ Muntaxa kon ak ndaw ñi.
Waaw, xam nga sëñ Muntaxa day sëñ Tuuba.
Waaw.
Xam nga
Ndax li tax ma ne la thème bi ci jamono bi ñu ko war a waxtaanee.
Waaw.
Ci la ñëw.
Ci lañ toll, waaw.
Wax nga ko léegi, Serigne Touba dafa xirtal ndaw ñi ci sàkku xam-xam.
Waaw.
Waaye itam sang bi dafa xirtal nit ñi, ndaw ñi ci liggéey. Ba mel ni doo fi jóge.
Waaw.
Waaye xirtal leen itam ci jaamu Yàlla ba mel ni tey ji la ñuy faatu.
Waaw.
Kon sëriñ bi moom xàll na yoon wi nga xam ne nii ci la ndaw war a jaar ngir àddunaam mu ne yéwén, àllaaxiraam itam mu dal ci xel bu baax a baax a baax.
Liy firndeel loolu nga wax, dafa am ndaw lu ko nuyu moom sëñ Touba. Kon ngir firndeel li nga wax, daa am ndaw lu nuyu sëñ Touba ni ko: "Mbàkke, dañoo bëggoon nga ñaanal nu am ak yokk." Sëñ bi muuñ ni ko: "Bindal yokk." Mu bind yanara ak keef, noonu la ñuy binde yokk ci arab. Sëñ bi ni ko: "Bindal yëngu." Mu bind yanara ak keef. Sëñ bi ni ko: "Ñoom ñaara bokk nuñ koy binde de." Mu ne ko: "Tigi Mbàkke, wér na kay." Sëñ bi ni ko: "Kon ku yëngu rek yokk."
Dëgg la.
Daal dellu ni ko ci wet gi.
Nangoo liggéey.
Sëñ bi dellu ni ko ci wet gi: "Bindal jekki." Mu bind jiim ak keef. Sëñ bi ni ko: "Bindal ñàkk." Mu bind jiim ak keef, ñoo bokk nuñ koy binde. Mu ni ko: "Ku jekki ñàkk, ku yëngu yokk." Kon ndaw ñi tam faaw ñu def effort, parce que Alaaji Abdoulaye Lam, bari na lu ndaw ñi rëyee def fii ci seen réew, ay ndawi jàmbur di ñëw di ko fi def.
Di ko fi def.
Te ñoom ñi ko rëyee def fii, bu ñu demee Europe def ko fa.
Waaw.
Wala def lu ko yées.
Ñun ñëpp dem nañu bitim réew, gis fa ndaw ñi. Gis naa fa ndaw ñoo xam ni delivery la ñuy def, mooy lii xew tey, xaw ma cak-cak xaw ma.
Cak cak.
Waaw, nga xam dañuy teg tey seen deux roues, nga jënd añ bu dee bitim réew, boo oodaa nga daal di commandé li nga bëgg a lekk, ñooy dem indi livrer la ko, nga musal leen dara ñu leen fay fay. Dañuy jënd vélo di ci liggéey. Am ñeneen ñoo xam dañ fay raxas ay bool bu ñu añee ba noppi, maa ci teg bët. Te boon ko waxoon Sénégal ñu bañ. Sëñ Tuubaa nag, bala mu laa suubuloo ci liggéey, dalay njëkk a yar, jàngal la ba rëy dañ ci yow rëy.
Dëgg la, dëgg la.
Su ko defee bu ëllëgee liggéey yëpp di nga ko mën a pratiquer. Xoolal tey ñiy jaay café gi ci mbedd mi. Maa ngi ciy cité rek ko mel ni sëñ Saaliwu Wan, nga xam ne sëñ Saaliwoo ko dimbali, ñaanal ko ci. Ngi fii ci Colobane. Tey ndaw ñiy jaay café ñaata lañ? Te ñu ngi ci jot li ñu bëgg. Te am na ndaw ñu ko rëyee def, te ñi koy def koo ci laaj mun la daara sëñ Saaliwu laa génne, parce que yar daa jiitu ci ñoom ak xam-xam, dootuñu ko rëyee def. Parfois ñi koy rëyee def mooy ñi jaar ci njàngum tubaab képp yem ci, ñooy am complexe naan man duma def nangam, lii jomb naa koo liggéey. Waaye ndaw ñi jaar ci tarbiya ak tarqiya ak tasfiya ba sell, boo liggéeyloo jaay kafe ñu def ko, soo leen fóotloo ñu def ko, Bari na ci ñoo xam dañuy raxas oto ñu leen di fay. Et où est le problème? Fii da ngay gis koo xam ni il faut ñu génn rëy ci nun. Da ngay gis ci réewu tubaab un directeur de société jiite société boo xam ne yor na lu mat 1000 employés di leen fay. Bu ñëwee Lacoste lay sol, liggéey bu ñu koy def mu ànd ak ñoom. Fii nga gis koo xam ne salaire u 200 000 képp la yor, yor caabi ji di yëngal di wane otoom, parce que dañu am problème.
Sëñ Ablaye.
Li ko indi problème, il faut nga yar ko, jàngal ko ba mu yeewu, xamloo ko ni yow da ngaa war a bëgg sa réew te liggéey. Dafa am ndaw lu ñëw ci sëñ Tuuba ni ko: Mbàkke, sama ndey dafa faatu, sama baay faatu daaw, ma dese woon sama nijaay faatu na ren. Mbàkke, ñàkk naa ñépp, damaa bëgg a ñëw féeteeg yow, def la ngay sama baay, def la ngay sama ndey, def la ngay sama nijaay. Sëñ Tuubaa ni ko: nañ ma wooli sëñ Balla Faali Jeng, bu ñëwee nga wax li nga waxoon ma dégg ko, mag ñépp dégg ko, ma jàngal la ci, ñoom ñépp jàngale ci. Daal di woolu Seex Balla Faali Jeng, mu ñëw, mu ni ko: wool ma fere nu jege. Bin dajee, sëñ bi ni ko: dellul ci li nga ma waxoon. Mu ne ko: man kat Mbàkke, sama baay dafa génn àdduna, ma doon yaakaar sama ndey, mu génn àdduna, ma dese woon sama nijaay, génn na àdduna ren, ma bëgg a toog fi yow nag Mbàkke, def la ngay sama ndey, def la ngay sama baay, def la ngay sama nijaay. Sëñ Tuubaa ni ko: loolu jarul toog fenn, kaay ma wan la yoon. Jugal, soo delloo, dénk naa la na nga def jaamu Yàlla muy sa baay, dénk naa la na nga def liggéey muy sa ndey, dénk naa la na nga def doylu muy sa nijaay, te ngay ñëw di ma ziyaare. Kii wane na yoon.
Dëgg la.
Ñenn ñi dañoo nanguwut a liggéey, loolooy problème bi. Kon defuñu liggéey. Ñenn ñi dañoo nanguwut a jaamu Yàlla liy sellal seen liggéey. Ñenn ñi dañoo doyluwul, la ñu am duñ ko doyloo, lu ñëw rek ñu sóobu ci, xamuñu baax na am xaraam na. Te lii sëñ bi lijjanti woon na seen problème bu yàgg, waxoon na ko ndaw ñi. Waaw, sëñ Touba bi muy may maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam dëkk, dëkk laa wax de, waxuma néeg.
Dëkk.
Waxuma kër. 1886 la sanc Daaru Salaam, 2 at la fa def. 1888 mu génn ko dem sanc Touba ji ko Yàlla moomale man ko. Bi muy dem dani maam Cheikh Anta: may naa la dëkk bi ak 90 taalibe ak juróom-ñeent nañ nekk ak yow. Booba maam Cheikh Anta 20 ans la am, 20 at. 20 at, 20 ans ñu may ko dëkk. Mu liggéey tey Daaru Salaam ba tey. Bërki démb Alaaji Abdoulaye Dia def na fa jumaay 1 milliard. Ku dem Daaru Salaam xam ni dëkk bu rëy la. Bañ koy jox Cheikh Anta, 20 ans la am, 20 at.
Kane xalifa ba tey itam.
Ah.
Mooy maam Cheikh Anta, mooy Serigne Touba.
Waaw.
Mooy sëñ Abo.
Mooy sëñ Abo.
Dëgg la.
Ablaye, dama woon benn laaj.
Noonu mu teel a responsabiliser maam Cheikh Anta.
Waaw.
Noonu it la teel a responsabiliser Cheikh Ibrahima Fall.
Maam Cheikh Fall bi muy ñëw ci sëñ Touba.
Ak sëñ Massamba.
Maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy.